Waaye gis nga laqad jaakum, boo xëyee jàng ko, ngoon nga jàng ko, fitt yooyu moom mucc nga ci yow. Moo tax mu ni moom ngëneeli laqad jaakum daf ca bokk man zakaraha, képp ku jàng na ko sab'an juróom-ñaar fi sabaaxi suba, wal masaa i jàng ko ngoon juróom-ñaar, lam yamut, kooku du faatu. Maa daama foog feek mi ngi sax yazkuruha di ko jàng, doo faatu. Maanaam laqad jaakum feek yaa ngi koy jàng doo dee. Ci gàttal rek, xam nga kon garaaw na. Moo tax nag gis nga góor Yàlla yi dëgg buñ koy jàng dafa am ñoom nun koy jàngee. Waaw, mais foofu kenn du ko bareel nag. Foofu boo koy jàng da nga naan laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul xasbiya allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayumu la taaxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi lardi man dha alladi yashfau indahu illa bi idnih yaclamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuxiituuna bi cheyin min cilmih illa bima shaa wasi'a kursiyuhu alsamawati wal arda wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim wa huwa rabbul arshi alazim. Mais nag da ngay wax nag tawakkaltu alayhi wa huwa rabbul arshi alazim. Maanaam bu kursi bi daanoo, tawakkaltu alayhi la ilaha illa hu ji, xam nga da nga ni la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Moo tax fee da nga boo nee rek wala yauduhu xifduhuma wa huwa alaliyu alazim, nga ni tawakkaltu alayhi wa huwa rabbul arshi alazim. Gis nga loolu jërta bareel. Boo xëyee jàng ko juróom-ñaar, fu ñuy tiire ay bari fital boo fa romboo nit dara du xew. Bu mu tax nag nga jaar ci biir, boo amee weneen yoon woo jaar. Waaw, ci xam Yàlla la bokk.